الباهرين منه ترى له حيث أبدا كما لو قدما يواه أو تارا ولا لهين بيا منهم منصرفا وكل ما في در داب أوتارا لغير يندي إبليس بأبد كفاه ربك من وأدارا. أنت نبي رسول المصطفى على من صلى عليك الذي تفضيل خدارا. إني لجارك يا خير ورا أبدا، عليك سلام من كل له سارا. صلى وسلم لا شريك له، عليك يا من به لغوت أنزارا، لغوت مرتبتي هديت لي أرابي موت بيا قبل اليوم أو سارا. لغوت مرتبتي هديت لي أرابي موت بيا قبل اليوم أو سارا. يا خير ضيف الآتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بخيرات وسدد. معظما عند بلا شريك له، ويجعل التقى والعلم والرصد. معظما عند بلا شريك له، وعند لتقى.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen siyaara, di ñaanal ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu bu baax a baax sëriñ bi nga xam ne moom lañ ci fekk, mu sëriñ Mor Diagne Xaadimal Xaadim, di ko ñaanal sama borom gën a guddal affaire am, gën ko wéral. Di ñaanal bu baax a baax rakam yu baax yi mu àndal liggéey bi ñëpp rek, Yàlla gën leen fee bàyyi ba yéen ñi am ci ndaw ñi ñu mën ko matale. Ñu dellu si waat fi nag ci mbégte ak kontaante ak yéene joo xam ne xëy na lot nañ ci jëf ko, muy ndog yi nga xam ne daanañ ko amee at mu jot, di ko daj la ñun ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji. Ñu toog mu yàgg ñu xalaat ne kat nit ñi ndogu suñuy kër, ñee ñu bàyyiwoon ci daara ji nga xam ne bii ne lii na ci ñun ba tey ñu mën a toog suñu kër mën a am ndogu, war nañu leen mën a bàyyi xel. Moo tax ñu amal jotaay bii ne nañ dajale xéwal yi indil ko sëriñ bi. Muy loo xam ne nii nag xëy na lii lépp ab tàmbali la, tàmbali, waaye suñu yéene mooy ñu indi fi ay oto yu baree baree bari, waxuma la sax ndogale, waaye ñu dem ba yor daara ji, loolu mooy suñu yéene, parce que boobu la ñu am. Waaye xam ne mbir mu ci ne rek day am ab tàmbali. Ñu ciy sàkku ñaan bu baax a baax it nag, di xam ne say taalibe, say doom, say donga ñoo delsi woon fii ci ëtt bi, doon la indil addiya ji nga xam ne dañ ko tudd ay ndogu.
Muy jëf joo xam ne jëf ñu xeeb lool la nag, jëf ñu xeeb lool la, ndax buñ sañoon dana gën a rëy lii, waaye ñi ngi sàkku sa ñaan bu baax a baax, xam ne boo ñu ñaanalee teete ñu, Yàlla mën naa dogal ne liñ ci yéene ñëpp lépp danañ ko am. Ñuy sant bu baax a baax képp koo xam ne bii ne def nga ci saw ñaq, ñi amoon yéene def ci ak ñi nga xam ne bii ne amoon nañ yéene def ci ñëpp rek, ñu ngi leen di ñaanal lépp luñ ci sëriñ bi di ñaanal mbaa mu di ko ci fasal, Yàlla nañ ko bokk. Ñuy wàcc foofu suñu kàddu rek di jox sëriñ Cheikh Mor Mbacke moom mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, dana mën a àggale li ci des.
Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu ci turu dongo daara yi masa jaar ci daara ji yëpp, di la indil seenub siyaara ak di feddali seen cofeel ci yow ak seenu jàpp, di la teg nuyoo bi ak siyaar bi seen loxo nga jàllale ñu ko ci ñi nga xam te ne yaay ñu bokk yi def ñëpp, mboolem dong yi ak njaboot gi. Di ñaan baax tamit suñu waajur yi nga xam si ni ñooñu bokk meññi, suñu borom doon leen fi yàggal lool tamit ak wér. Ñu jiital ci sëriñ Amar Diagne ak suñu jaga. Sëriñ si nag daa mel ni tënk na jotaay bi, ndax wax moom gàtt gi te am solo daa ëpp solo gudda gi, te li ñu bëgg wax xam nañ ko. Xam naa ne mel na ne kersa lay doon di indi addiya joo xam si ni waxtu yi war naa fekk ñu romb fi bu yàgg. Kon ñu jàppee ko muy ak kersa ak soññe suñu jëmm yi, ndax daara ji kon xam ne lu fi war a am rek ñun la war. Lañ daan wax na buñ sañoon daara ji mel ni jamaa, waxuñu ko rek ngir wax, waaye dañ ko wax te gëm ko, ndax alxuraan moo mel noonu. Ñi liggéey la alxuraan ñëpp te nekk ci nii ngeen ci nekkee, lu ñu tuddee ab buur lu ko raw yeloo ngeen ko ci ay xeet teraanga ak ay hadiya. Yàlla dimbali nañu nag, ndax lii du ñàmbaar, tawfeex la, ndax def la baax waxtu yëpp la baaxee, waaye rawatina weeru koor. Kon ñoo ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla dimbalee ñu am yéene ak yitte yi delluwaat ci daara ji, bokk ak suñu mbokk dongo yi yii nga xam si ni moom lañ am yéene bokk ak ñoom. Ndax lii damay fàttali jamono yi ñu fi nekkee 2014 2015, booba ñi ngi ci daara ji, dañ naan daan toog mu yàgg ñu andi benn sewo ci sewo yi ñuy jëfandikoo, ne Tuubaa la jógee, ndogu daara ji la. Waaye léegi yaakaar naa 5 at ci toll wala 6 at. Kon bu demee tey ba ñun ñii fi bàyyikoon, te jamono yooyu ba ñu ko jox boo soxla woon nañ ko lool, waaye mel na ne liggéey alxuraan moo mel ni doxut, day waaxu, ndax diggante bi yàggut, waaye jëf ji kawe na lool. Te yaakaar naa ni ko sëriñ waxee léegi rek, maa ngi ko doon dee na ko ndax mburu programme nañ ko, mu ne am nañu ko gàddu, nga xam ne buñ sañoon kon diiru koor gi ak jamono yëpp sax lépp lu war si daara yi ñoo koy yàllu, muy courant, dund gi, dépasse bi, ba si am pecc sax ñoo ko yor. Te loolu la ñaan Yàlla dem ba daara ji am ay dispensaire, am ay boulangerie, lépp loo xam si ni ab dongo ga soxla rek, Yàlla ñoo doon ñu ko ba mu egsi fi, te Yàlla na jaar suñu loxo nag. Ñaan googu nag dama ci jiital, nga jiital si jëwriñ yi ku mel ne Sëriñ Sey mi ak Xaadim Ñang ak Mun Njaay ak Mut Jaw Yàlla ñu ràññeeku lañ ci liggéey bi ak ñi xam ci ni tëkk mu seen tur, waaye mbir mu ne du ñàkk ñoo xam ci ni boo tuddee mi nga yóbbaale nga ñëpp. Ñu nag maa ngi sàkku nga xaasal leen ba liggéey bi ñu gën koo mën a yan, lii ñu fi indi kenn ku ne mën koo indi si ñun.
Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare bokki daara ji yëpp, ñi teew ak ñi teewut te amoon yéene teew, waaye di siyaare itam bokki jullit yëpp yi nga xam ne daara ñor na leen ba sax buñ déggee lu jëm ci daara rek seen yëf dem ca. Ñoo ngi siyaare ñëpp rek, di leen ndokkeel itam ci weeru mag bi nu nekk, muy saxru Ramadan al mubarak, doon weer woo xam ne ay xéewal ak teraange ak ngëneel kese la lamboo, waaye nag xéewal yooyu ak teraange yooyu ay jëf moo cay tax a jot. Ñu leen ndokkeel nag ci seen jëf jure ji ngeen jëf, ngeen xam ne kon bokk na jëf yi nga xam ne am nañ yaakaar ci ne mën naa tax nit jot ci ngëneelal Ramadan. Waaw, loolu moom ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di leen ci santaat itam nag, santati, ndax kenn ku ne xam ne lii nii duñ wax ne guléet. Waaw, kon jërë ngeen jëfate la leen di wax. Li ñu ci gën a yëm nag mooy gannaaw bu ñu xamee pësteef bi, waaye jëf ji ni muy yokkoo ci la ñu xamal ne liñ jàpp ci seen pas-pas naxuñu. Kon yàlla na ngeen ci daje ngërëmal Yàlla, daje ci ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daje ci ngërëmal Borom Tuubaa, daje ci nag ngërëmal Alxuraan ji nga xam ne moom mooy lépp, te itam moo sabab jëf ji nag. Ma di leen seedeel ne Sëriñ Amar de moom xolam sedd na ci yéen, man mii itam sama xol sedd na ci yéen, sëñ fi ñoom ñii ak waa daara seen xol sedd na ci yéen. Loolu moom defe naa bu ñu ko xëtit xam ngeen ko. Bala may ñëw ci jëf ji, damay ñëw ci yéen ñi ko jëf, ndax da ngeen ay ndaw nekkoon fii ci daara ji doon wut xam-xam ak alxuraan, ba sëriñ bi yeewu leen ngeen dellu dugg àdduna. Ma di leen wax ne leen li daara ji def ci yéen, su ngeen ko téye woon ba àdduna yàqu ko rek taxawu ngeen daara ji, ndax kenn ci yéen ku ne fu mu yenn mbaa mu fanaan fa, ñooñu danañ bëgg xam fu njaañ féete. Loole nag li feeg mi ngi ci yéen, xamal leen ne delloo ngeen njukkal daara ji, muy benn. Ñaareel ba mooy kenn ku ne xam ne àdduna ku toll ci di ko wut tey ndaw ni ma lay soxale xam nañ ko, boo amul ndimbalal Yàlla sa bopp rek ngay tal. Waaye yéen ni ngeen def ba li àddunay xat-xat, li muy jafe-jafe, kenn ci yéen mënul boppam, waaye terewul ngeen ne nañ fàttali ko barab ba nekkoon, ndax bañ fay nekk kat condition ngeen fa nekkoon doyoon na waar. Xam na ne kon ñañ fa bàyyi même bu yokkoo it ba tey dana des, waaye ñun ñëpp buñ boole kenn ku ne def sas tuut dana wàññi jafe-jafe fa nekkoon ba tax ñu mën a xaw a jekko la ñuy def. Loolu ab cër la, waaye ngeen tàmbali ko mu rafet lool, waaye lu ñëw rek gën a rafet ba tey jii nii. Moo tax ma gëm ne loolu ngeen yéene mooy dem ba dundub daara jëpp ngeen di ko yor. Loolu gëm naa ne dëgg la ci yéen. Waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala mi tëlewul dara ak alxuraan ji nga xam ne lu ñu ci sàkku Yàlla mën nañu ko defal, ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax, wa fusnaa bihi fii kulli dafin wa fii jalbi la wax. Kon nag Yàlla nañu wammatal loolu ba mu dugg ci suñuy loxo, ba ñëpp xam ne lii kat ba ñuy tàmbali di dajale suñu dërëm ñaar dërëm ak kosu kosu, lii leen bëggoon. Moom nag xam na na ngi def ba def ko.
Waaye mu fàttali ma it la sëñ Mut Saxeer Lo waxoon ca Kokki. Booba daara ji metti na lool, mu wax ne képp ku may dimbali na nga gaaw balaa samay gone màgg. Kon ndekete daara ñooñ daara rek ñoo ko mën a taxaw. Kon nag ndokk yéen bi leen Yàlla boolee ci ñooñ daara ñu jóg ngir taxaw daara. Kon seen jëf ji xol yëpp sedd nañ ci, xel yëpp dal nañ ci, yaakaar yëpp itam dëggu nañ ci.
Min an-ni'am li qawlihi subhanahu wa ta'ala wa in ta'udu ni'matallahi la.
Xam nga doog koo dikkal, kooku dañuy seet bu fekkente ne li ëpp ci bis bi da koo xam, kooku bis boobu faaw da koy fay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci naafile yi ñaareelu guddi ga ku ca julli.
أنت.